Ñu daal di ci teg Siteu, dañ ko aj 2 at yoo xam ni boo sàggantul du bëre. Loolu yi nag ba mu amee, Assane daal ñu ngi ko teg ci combat bi mujjee bëre ak Modou Lo. Nee nañ dafa daal daw antidopage bi mu waroon a def. Mu ngi nii moom Siteu, ci week-end bi ñu génn nag def na face to face moom ak Balla Gaye ci combat bi nga xam le 20 la war a doon. Waaye li ci doy waar nag mooy ki jiite CNG di Malick ci boppam, ñoom nee nañu CNG jotaguñu xabaar wala notification buy wane ni Siteu dañ ko aj 2 ans. Waaw, waaye xabaar bi moom mi ngi wëndeelu ci réseaux sociaux yi. Président CNG mi ngoog. Waaw.
Waaw, son bu sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, di rafetlu génn gi nga xamante ni njiitul CNG génn na ko, ndax promoteur bi nga xamante ni mooy Baye Ndiaye, bi mu gisee ni war naa mën a taxawal Balla Gaye ak Siteu, dafa dem waxtaan ak ñaari mbër yi bañ d'accord, mu waxtaan ak seen staff ñu d'accord, mu dem CNG waxtaan ak ñoom. CNG nag boo demee wax ni mbër mi laa bëgg a tëgg ak mbër mi, ñoom yor nañ kay, dañ koy lemmi xool. Xool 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 xool, gis ni mbër mi kat amuñu daanuñu ko fi, amu fi benn problème. Ñun la waa mën naa ne nga daal di fay sa xaalis, ñu daal di dem. CNG moo lay garanti ni la tegal garanti bi, nga teg garanti bi, CNG garanti ne demal nga tëgg sa làmb.
Ah, mooy garanti combat bi.
Mooy garanti combat bi ba mu mën a am. Menn mbër amul droit daw, menn mbër amul droit bàyyi, ñu teg ñëpp, mu teg CNG ni leen signé leen, ñu signé, mu leer. Promoteur bi daal di dem continuer activité am. Léegi nag suñ nekkee di def promotion lamb, di def promotion lamb ba nga xam ne lamb ji daanaka egsi na, ñu def signature. Heure bi ñu defee signature, ñu gis benn texte boo xamante ne ab organisation moo ko génne ni ko mëyi pour yàq lamb ji. Loolu lu mën a ne.
Ok, maanaam kon concerné wul CNG.
Waaw, concerné man mën naa concerné CNG bu ñu ko tegoon si yoon.
Waaw, non, comme maanaam kayit bi ñuy gis.
Waaw kay.
Du CNG.
Du CNG, yoonu CNG nekk, mais benn organisation mondiale boo xamante ni mi ngi dox si wàllum dopage moom moo ko def. Léegi nag ñoom bañ ko defee ba pare, dañ ko war a na notifier, jox ko CNG wala ñu jox ko Siteu si boppam ni ko lii kat mooy say mbir. Bu ko defee Siteu xool ko, jox ko Père Max, Père Max da ko yóbbu CNG. Bu ko yóbboo CNG.
Ah, Max jotul kayit bi.
Jotut kayit, Siteu jotut kayit, Aziz Ndiaye jotuñu kayit, CNG jotuñu kayit. Kayit bi ni nga ko gisee si internet bi, ñoom noonu lañ ko gisee si internet.
Ñoom xanaa ñu kon liggéeyuñ ak CNG.
Non.
Organisme boobu.
Loolu organisation mondiale la muy dox si wàllum sport. Te ñoom fi ñu juumee mooy liñ si boole làmb, ndax ñoom reconnaître wuñ làmb, làmb bokku ci. Sport boobu làmb bokku ci.
Pourquoi làmb bokku ci?
Làmb Sénégal képp la am, bëre dóor.
Bëre dóor, waaw, mais lutte avec sans frappe bi am na fépp de, gars yi dañuy bëre.
Waaw, sans frappe bi nag, lii nag du sans frappe.
Ok.
Lii làmb bëre dóor la, muy sunu cosaan, sunu culture, ñu moom ko, ñu teg sunu ay règlement, def sunu sport. Ñee nag ay ën bëlëg, ay wala bëlëg, ay football ak ay boxe ak ay bi ñoom rëg-rëg di dem ñu boobu ak football yooyu lañu encadré. Noonu moo nekk seeni kayit. Ñoom moo nekk seen kayit, nekk seeni texte.
Mais est-ce que amul lu la rëcc, Assane?
Non, làmb nekku si.
Mais bu leen concerné wul moom amuñu droit.
Concerné wu leen.
Kon lu tax ñu xool Siteu? Kan moo xool Siteu?
Loolay erreur bi nag.
Ku xool Siteu ñoom?
Ñoom ñoo xool Siteu.
Lu tax?
Non, dañoo ko xool rek, dañ ko kaañ xool la, Siteu bañ, daal di dem ñëwaat fekk ne ndax Siteu dana leen woon mas ngeen maa xool te indi leen ma résultat. Si la ko mutloo na ko bu baaxee rek mooy yow defoo ko, mais bu baaxut ñoom dinañ dikkaat.
Maanaam bu ñu nee ceel rek mooy.
Waaw, bu fekkee jox nga leen sam saw exemple, ñu dem xool ko, bu normalee dañ naan baax na, nañ ko bàyyi, jëlut dara. Bu fekkee normal nag, ñun la da ngaa jël dara, kaa ñu daan la. Léegi nag bu moom Siteu defoon nañ ko, Siteu jëlutoon dara. Léegi nag tey ji ñu bëgg ko defaat, Siteu daal di man fii ma ngemboo si terrain stade bi, kër ga laa ngemboo, kër ga laay tekkewaat sama ngemb, dem tekki ngembam, nee na jël otoom ñëw fekku leen fa. Waaye daal ñii na leen xam ne ñoom làmb bëree dóor nekkul ci seeni texte, nekkul ci seeni cahier, nekkul ci seen programme. Kon nañ maandu si sunu làmb bëree dóor.
Normalement wala.
Non, mooy li am. Boo demoon seeni texte ñoom, organisation internationale bu doo fekk làmb bëree dóor amu fa.
Kon lu ñu wut fii?
Ah, moo ma jaaxal. Léegi nag am na ku naan sport lañ wax, sport lépp ci la, mais gisal ministre bi yore wàllum communication, ah, dafa am télé yum rek, dafa am télé yum reconnaître. Mais am na yum reconnaître. Lim reconnaître ba ñu leen bëggee tëj, dañ ne ko déedéet, ñii reconnaître li bokkuñu sa programme. Ñi bokk sa programme, bàyyi leen ñoom ñu dem, ña leen war a lijjantee nga leen di lijjanti, li bokk sa programme nag lijjanti ko. Kon ñii nañu arrêté seen caaxaan yi, nii lañ waroon a def.
Waaye léegi kon lu tax làmb di nangu organisme boobu di dugg ci territoire làmb? Parce que su ma la déggee ci sa explication, Modou Lo nee na def na ko. Keneen ak keneen def na ko, keneen ak keneen def na ko.
Modou Lo moo ko def.
Léegi lu tax kon ñu koy may muy dugg ci territoire làmb?
Waaw, mooy li ma la wax, ñoom ñàkk a xam. Bu ñëwee ba egsi, ñoom dañoo waroon a dem si CNG, Ànd seeg CNG, CNG moo war a convoquer mbër mi. Mbër mi ñëw CNG, mbër mi ni ko lii kat dañ ko bëgg a def. Wala ñoom ñu jox ko CNG, CNG def ko. Ñun suñu organisation CNG moo ko war a def. Lépp lu xeetoog làmb bëri dóor CNG ko war a def fii Sénégal. Ndax Sénégal làmb bu dëgg dóor amul si benn international booy dem ba fekk ko fa. Nañ arrêté seen caaxaan yi tañ waajal làmb ji fas yéene bëree combat Ah, incha allahu rabbi day am.
Ah, dina am.
Ndax CNG moo ko garanté. Te bu làmb ji amul conséquence yépp CNG la, CNG mooy fay, mooy def lépp ndax moo ko garanté. Te bu fekkee demoon nañ tey ji bañ notifié ko CNG tey kayit bi munta jàpp ndax dafa am kayit heure boo ko defaree ñaata heure la war a am pour nga notifié ko moom bu ko jàllee day nasax.
Saa nag sujet bi jekk nga maanaam ndengeñ nga ko de. Xanaa ci nga fanaan. Alaaji lii moom jërëtu nga ci wax dara. Saa yóbbu na lépp. Ah li benn El Hadj Diop doon wax naan nga dem Ndar mu jël lépp, nga dem Fatick mu jël lépp, nga dem Touba mu jël lépp. Alaaji saa yóbbu na lépp.
Waaw.
Jël na lépp.
Ñu dañuy fonto Déedéet waaye samay bu.
Waaw, bii moom da nga koo fanaanoo moom. Aywa. Daf mel ni 2 at yooyu da ab lettre buy wëndeelu boo xam ne man bi yëf yi amee damaa daw dellu ci ahlu làmb. Seen chroniqueurs yi ak seeni reporter di leen déglu ci. Waaye daf mel ni ñoom ak waa réew mi yemoon ci këyit boobu di wëndeel ku nekk daal ña naan ah làmb ji dina am ak du am ak nangam sàngam ba fii nii daal may wax ak yow. CNG jotagul notification buy wane loolu yi.
Waaw, xam nga làmb ji de ñi ñu ko dénk xamuñu ci dara.
Ah.
Ñiy reporté xamuñ ci dara. Ñiy bëre xamuñ ci dara. Ñiy supporté xamuñ ci dara. Ñiy tëgg làmb xamuñ ci dara.
Loolu nag Yow nag léegi di nga ko leer, di nga ci xam dara.
Lii mooy problème mu làmb.
Léegi de yow bala ngaa jóg fii di nga ci xam dara.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop.
Parce que xam nga fi problème amee.
Da leer nañ. Fu mu amee?
Ñu ne ñun bokkuñu ci kuréel gii parce que reconnaître uñu.
Waaw.
Waa kuréel ga dugg ci làmb ji di saw di leen sawloo ñuy saw.
Wax naa ko Assane, nee naa ko.
Indil leen ay pot naan kii na saw fii ñuy saw, kii di saw, kii di saw.
Nee naa ko loolu kon
La tax ñu di leen sawloo ñuy saw.
Waaw.
Am na lu nekk ca mbir ma lu ñu xamul dara.
Kon fan la faay bi ne?
Waaw, léegi nag loolu la ñu war a leeral. Maanaam xam nga kayit gi moo ñu indil ne ñu làmb moom maîtrise kenn maîtriser wu ci tous. Dañuy nekk fii ku ci nekk naan maa xam kii maa xam, mais kenn ñoom ñëpp ñu ngi nii seen problème mooy dem nañ ba ci yàgg ñu ne làmb reconnaître uñ ko, foofu lañ bëgg a wéeru waa làmb. Waaw, bu ngeen ci reconnaître léegi lu ngeen dox di saw ñaan ñëw leen fii saw ngeen di saw.
Làmb ji nañu saw.
Ah, dañ doon saw. Bàyyi saw.
Yow loo koo reconnaître mën na laa saw loo ngay saw.
Dañoo war a
Waaw, moo tax ma ne kon lu mu ci territoire bi.
Ah.
Lu ñu xoolee ba mu dugg ci
Ñoom bu fekkee ne bi làmb moom argument biñ ko teg ne Siteu maanaam reconnaître ñu làmb, maanaam buñ fi ñu ko teg ne reconnaître ñu bokkut ci programme ñooñu.
bokk ci seen programme
Kon Siteu moom mooy am raison.
Moo am raison.
Parce que warta dem des comme que bokkut ci kii bi.
Bokk ci de. Waaw.
Ah waaw, moo war a am raison.
Bokku ci kay.
Parce que bu fekkente ni bi bokkut ci yëf yi. Léegi ñoom lu tax ñu ñëw naan leen li bu fekkoon ne tey dañ ne Siteu dafa dem defe ji MMA. Ñu ne ko defal test. Mu bañ, bu boobaa daani dana loolu parce que ñooñu reconnaître nañ leen. Mais làmb dañ ne Sénégal gii la yem.
Kepp.
Du fédération sax. CNG bii moo ko jiite.
Waaw.
Lii fii rek la yem ci Sénégal gii rek la lii yem bëre dóor. Kuréel yële nanguwuñ ko. Waa léegi kuréel googu bu demee bu mën a dugg nag naan leen mbër yi après bu ngeen paree ñëw leen tekk ngeen bi saw fi ñu dem di saw. La leen sawloo moo leen ci boole. Yaa ngi dégg? Bu caaxaan Nañ bàyyi caaxaan yi.
Ñaari mbëri fi saw de, mbëri si des sawuñu de. Mbëri si des sawuñu de.
Déglu ma rek.
Ñaari mbër doo nga fi saw.
Déglu.
Déet, du ñaari mbër de, ñoom mbër yëpp la.
Ak mbër man mbër fa saw.
Déglu ma.
Yow néewoo sax làmb Modou Lo nee na ko ku saw boo
Non, non, mbër la ko mas nañ ko def jamono yi Alioune Sarr la ko wax sax, jamono yi Alioune Sarr benn yoon lañ sawoon.
Déglu ma rek. Dama ne la Dama ne la leen ko defloo la tax ñu dem ñu defloo leen ko. Looloo leen ca boole.
Dañoo xamutoon ni bokkuñu sax.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bëgg làmb ji am moo tax nga naan nekk bokkuñu ci.
Bokkuñu si de.
Am na lu ñu xaatim ba permettre ñooñu mën a ñëw di càmbar mbër yi.
Lu tax CNG yëgu ko?
Loolu lañ lay wax rek. Moo tax ma ne la
CNG génn na wax.
Dégg ma ne la dégg ma la Xam nga ma wax la leen da nga may déglu Assane.
Nee jotut benn këyit.
Bu dee jotut benn këyit. Bu fekkee ne këyitu internet la moom valable kon ku ne mën na koo bind.
Këyitu internet la moom.
Waaw, bu dee këyitu internet la moom ku ne mën na koo bind.
Këyitu internet.
Waaye la tax laa la wax. Ñooñu yow Assane da ngaa am sañ-sañu dugg fii sol sa blouse ne mbër yi ñëw leen fii solal fii.
Kon ñu def loolu bon.
Bu ñu si mën naa koo def de, lii kay mën naa organiser lool. Waaw, yor sama tarmus bu mag, yor sama tarmus woo leen.
Ah, non, non,
Ah, ginnaaw ñu ngi xoole bañ leen di sawloo di yóbbu. Kuñ si sawloo da ngaa war a bañ, waaye di saw.
Léegi baal ma, xaaral ma laaj mbër mi bala ñoo dem. Allo Basoka, allo, allo Basoka. Basoka, dindali kii bi wala yaa ngi fi ngay liggéey. Bluetooth bi, kii bi, écouteur bi. Assane ngay liggéey termus.
Tarmus laa yut mbër mu rom ma ne ko kaay.
Waa Basoka.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Basoka, na nga def?
Mais yaa Seydi Sohaib.
Naka coono yi, naka États-Unis?
Ne ko yaa ngi en direct.
Waaw, ñu ngi nii rek, sant Yàlla bu baax, di leen béggee bu baax a baax a baax a baax.
Waa Yaa ngi en direct yow moom, des fois da ngay dabe émission bi, yaa ngi en direct Solution TV.
Mais duñ ko raté nii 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 nii, maa ngi koy déglu. Bon, c'est-à-dire maa ngi woon sama ci ron oto bi di am lu may defar, mais maa ngi koy déglu.
Waaw ndeysaan, yow dara du la rëcc. Voilà, léegi.
Yaa man, ñu ngi leen nuyu di la ziare, di ziare Sanjogu Meg.
Jërëjëf Bazoka.
Assane moom suñu doomu ndey la, mais léeg-léeg mu tëmbal ay xeeram.
Des fois mu yónnee ma affaire bàyyi ma ñoon de, ma ne ko sama yoon newu ci.
Non, kii ay defe Yàlla ay problème lay créé ci suuf.
Voilà, léegi dañoo ñëwoon ci Cissé làmb ji, ma ni bala ñoo génn ma woo la ci, dañoo ñëwoon ci antidopage bi nga xam ne dafa gàllankoor Siteu. Léegi saa Assane nag, li mu jàngat ci kii bi daal mooy làmb, organisme boobu di def antidopage, maanaam reconnaître làmb. Boo demee seeni texte doo fekk làmb. Léegi Sa Ndiogou ñëw rebondir que lu tax kon ñuy ñëw di sawloo mbëri, dem di leen defloo ay test, te nee nañu organisme boobu reconnaître làmb. Léegi yow, ci li nga xam ak li nga jot a dund, ndax antidopage dafa bokk ci làmb, ndax dañ leen a reconnaître, kuréel la goo xam ne CNG da ko reconnaître, wala kan moo ko reconnaître ci biir làmb?
Mas nga ko.
Non, xam nga nag, bon, loi africain yi, li nga xamante ne nii moom la Afrique seq ak yeneen moroom mi dëkk africain. Man su doon affaire bi, su doon làmbu bëre simple bi nga xamante ne nii moom la Sénégal di bokk ak yeneen dëkk yi compétition di ko def. Bu doon loolu la, dinaa ko mën a accepter, mais li tax sama xel ñaaw mooy comme lambu arène bëre dóor bi nga xamante ni moom la ñuy def te Sénégal rek la concerné. Bon, yaakaaruma ni loolu bu fekkee ratissé wuñu boole lépp ensemble, boole bëre simple ak compétition yi xew ak yooyu yëpp ci àdduna bi, bu dee boole wuñ ko, Afrique yi yëpp boole wuñ ko, yaakaaruma ni affaire bi mën naa affecté lamb Siteu ak kii.
Ah, mënu ci dara.
Mais nag xam nga Afrique moom dafa am yoo xamante ni
Mais yow mas nañ la koo defloo wala mas nañ la koo defloo?
Non, mosuma dund expérience boobu nag. Wax dëgg Yàlla, mosuma dund ak expérience su antidopage.
Ok, d'accord.
Mais ci règlement international moom, adduna bi, sport yëpp dañuy contrôler dopage. Xool ndax da ngaa yokk sa bopp ci énergie pour ñëw mën a fournir mort ci sa kaw adversaire. Kon loolu bari na sportif yi mu daaneel moom. Am na sportif yoo xamante ni gagné nañ ba pare, ba dem ñibbi, ba célébrer, ñu woowaat leen ne leen daanu ngeen parce que li ngeen defoon. Même joueur football yi ñu ci bari, bon, bëgguma citer ay nit yàq seen der, pas yàq seen der sax, mais par exemple boo demee ci football, Pogba mu ngi woon ci diggu carrière am, mais loolu daf ko daaneel pendant long time, wàññi ko, te mu ngi woon ci diggu carrière am, di gagné xaalisam, di def compétir.
D'accord, aywa, bégg nañ bu baax. Dama ne woon naa la jël ci sujet bii rek, xëy na comme yaa ngi ca biir ma jéem laa kii, parce que Aziz Ndiaye laa njëkk a tànte, jotuma ko, ma ne xaaral ma Ma woo la ah.
De moom mi retraité na de. Moom mi du mbër retraité.
Waaw, mais kontaan naa bu baax.
Aywa.
Ñu ngi leen di bëgg bu baax et puis di encouragé
Boo ñu gisee Sénégal ak jàmm na nga freineel ñu kii waajooju nekk libu bi, nu mu tuddati, mbëru lebu bi ki bëri démb.
Ama neex.
Waaw, boo ñëwee nga freineel ñu ama neex, fan yi mi ngi jeexal booy yi.
Ama ne non, man moom solution rek moo ma mën a tëgg. Yeneen gars yi amuñu xaalis bu ma tëgg, solution kese ma mën a tëgg.
Aywa, merci beaucoup.
Ne ko Baama Njoon lañ am. Baama Njoon.
Allez, kontaan naa, bëgg nañ leen.
Baama Njoon.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Basoka.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Baama Njoon rek lañ am de.
Bazoka copain Assane.
Assane de affaire Baye Mandione moom, Baye Mandione lay bañ a dégg te Assane loolu lay partagé. Mais Alaaji ko dafa mel ni kon dugg na ci bëre bi ñu bokk ak Afrique.
Simple.
Waaw, simple bi mooy bi ñu doon wax
CEDEAO.
En tout cas daal soin bu xam nga mbir mi moom soxlawut di sori di wëndeelu.
Mais avec frappe bi moom
Ña fa dugal kii ca stade ba ñuy woo mbër yi naan leen kaay leen fii, jëm leen fële dem Loolu am na lu ñu xaatim lu ko sabab.
Colol leen.
Waaw, man kay loolu moom.
Waaw, loolu moom bu fekkee ne CNG sax dafa taxaw wax ne lii ak lii, nañu wax moom li nga xam ne dëggantaan mooy waaw, Gisagul kayit la wax.
CNG waxagul loolu de, moom dañuy rek jotagul kayit bii ñuy wax.
Waaw, mais ñi am na ñuy wax ni Déglu ma rek.
Ndax li jamono Alioune Sarr la woon.
Am na ñuy wax naan non, kuréel gi reconnaître làmb ji, kenn mënu koo teree loolu.
Jamono Alioune Sarr la
Kuréel gi nag am na sañ-sañ ci làmb, parce que sañ-sañu fekk ay mag nga ne leen dem leen sa dugg fee saw ba noppi nga ne amul sañ-sañ ci ñun, loolu caaxaan la. Loolu moom fa la caaxaan fekk baax.
Am ñu fa def.
Ah yow de, kenn daa ñëwee di dugg fii rek solution ne la dem leen fële, dugg leen fee saw, tegul ko fenn.
Ñu jël saw mu yóbbu.
Waaw, jël sa sam saw yóbbu ah.
Saw mu mel saw.
Ah non, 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 dañ waxante dëgg dëgg. Xam nga tamit am na loo xam la fa dugal kuréel ga, yaa ngi dégg, bañ ne fan yi yëpp ñu ngi doon wax ne te ñoom ñu doon wax ñëpp, xam nga problème Non, sori bu.
Est-ce que saw lañ laaj sax tamit? Est-ce que saw lañ laaj? Est-ce que saw la tamit? War nañoo xam liñ laaj ah.
Yabal foofu.
De damay laaj donc.
Yaa ngi dégg.
Est-ce que saw la?
Xam nga sooy bu.
Waaw alaaji.
Xam nga li gën a doy waar, ñoom ñëpp tey ñiy wax naan lii, ñoo wax naan Siteu dafa bañ a def kii antidopage bi. Boobu la ñu waroon a wax ne loolu du jaaduwut.
Waaw, dëgg la.
C'est que bu fekkee ne dañoo honnête rek, dañoo waroon wax ne antidopage Siteu waru ko def, loolu la ñu waroon a njëkk a wax. Donc ñoom ñëpp reconnaître woon nañ ni Siteu, léegi nag ñu indi sanction rek, ñu ne respect kiiwuñu, reconnaître wuñu.
Waaw, c'est pas normal.
Loolu mbirum caaxaan la. Donc nañ wax yëf yi li nga xamante ni bi moom la demee dëggantaan, lan lañ signé te yëgaluñ ko woon nit ñi, ba mu permettre ñooñu ñu mën a ñëw dugg ci arène nationale. Ñaari mbër bëre ba noppi ñu ne leen ñëw leen saw. Yaa ngi dégg, la leen may sañ-sañ boobu ak lu ñu xaatim la.
Macha Allah.
Waaw.